الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, seen émission Les Vertus du Coran, maanaam lépp luy ngëneel ak njariñu téere bu sell bi di Alquranul Karim, ak seen rajo RFM, alxames june 11h ci guddi ba minuit, ngeen di ci ànd ak Oustaz Abdoul Karim Ba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Les Vertus du Coran, lépp lu leen ump ci téere bi, lépp lu ngeen ca bëgg a taataane ne njariñ, ànd leen ak Abdou Karim Ba ci rajo Futurs Médias, alxamis 11h ba minuit. Su ngeen bëggee bokk ci émission bi wala am leen lu ngeen ci leerlu, mën ngeen jokkoo ak RFM ci 88 628 14 14.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وصبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية وطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم كالعادة بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara ci alxames ju tedd ji, di leen ndokkeel fu waaye mën a ne, di ziara ñi ci hôpitaux yi te wéri di, yal na leen Yàlla delloo seen sago. Ñi nga xam ne ñii ñoo nekk bitim réew, incha Allah ñu ngi leen di ziara bu baax. Ñi nga xam ne ñi it ala kulli xaal ñoo nekk ci réew mi, kilifa diine ak kilifa aada yi, ñëpp ñu ngi leen di ziara, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm ak sutura fu waay mën a ne, incha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal ko képp ku yeewoo ci réew mi. Ñu ngi ziyaara sunu xarit, sunu kóllëre Sidi Seck, di ziyaara ba tey Adja Ndiku Fall, di ziyaara borom këram Adama Ndiaye, Moustapha Mouhamadou Yaali, Alaaji Madiagne Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Di ziyaara Nafisatu Ngam Keita, fàttewuñ leen. Di ziyaara Pape Diop, ñoom ñëpp fàttewuñ leen ala kulli xaal. Di ziyaara sunu xarit, sunu kóllëre Alaaji Pape Gallo Badiane, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Di ziyaara Mouhamed Ndour, di sunu kóllëre, fàttewuñ leen. Fas yéene ànd ak yéen nag, ànd ak yéen ci laylatul xadri bi nga xam ne bi moom la ñuy waaj. Xam ngeen ne laylatul xadri ñu ngi koy waajal incha Allah ci béréb yu bari ci réew mi. Incha Allah ñu fas yéene ci ànd ak yéen nag, di leen xamal ne nag laylatul xadri moom guddi gi la, guddi la goo xam ne gi guddi njëkkante la, ndax secret yi ci Yàlla def ci laylatul xadri bari na, lépp ngi ci biir laylatul xadri. Jullit du ci ñaan Yàlla, Yàlla delloo ko. Kon mbokk yi, benn ngëneel la ngoog ci ngëneelu laylatul xadri. Guddi la goo xam ne gi nit du ci ñaan Yàlla boromam, Yàlla delloo ko, ndax bunt yi nga xam ne yi bunti ñaan yëpp Yàlla da koy ubbi ngir secret bi Yàlla def ci laylatul xadri, nga xam ne moo tax mu ne leen xayrun min alfi shahrin, moo gën 1000 weer. Kon lu gën 1000 weer daraa ngi ci. Mbokk yi, nañu fexe Guddik tey fu waay mën a ne nga njëkkante jëm ci xéwalu Yàlla yi, njëkkante jëm ci bunt yi Yàlla di ubbi ci ñi nga xam ne ñi dañ koy tàllal seeni loxo, waaye it njëkkante jëm ci aajuy faju yi nga xam ne Yàlla dinañu ko defal ci guddi gu tedd gi, muy guddi laylatul xadri. Su ko defee dañuy ànd ak sunu mbokk yi nga xam ne yi ñu ngi ànd ak waa Daaru Karim ca Touba, fas yéene ànd ak ñoom, ànd ak sëñ Moustapha Dieng ca Daaru Karim, jokkoog moom ci laylatul xadri bi, xool fu ñu toll. Sëñ Saliou Dieng, waaw, sëñ Saliou Niang nekk ca Touba, mu Maymuna Mbàkke, soxna Maymuna Mbàkke, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Fas yéene ànd ak sëñ Saliou Niang ca Touba, ànd ak ñoom xam fu laylatul xadr bi toll ci ñoom. Salaamaaleykum, allo. Sëñ Salih.
Waaw, oustaz.
Waaw, oustaz Abdul Karim.
Waaw, oustaz Karim, ñoo ngi lay ziyaara.
Ñu ngi lay ziyaara bu baax, sëñ Saliou, ñu ngi leen di ziyaara.
Wallaay ndeysaan.
Di ziyaara soxna su tedd si, soxna Maymuna Mbàkke, ñu ngi koy ziyaara bu baax.
Dëgg la.
Di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi. Di ñaan Yàlla lépp lu ngeen fa ñaan, Yàlla ñu ko Yàlla jotale.
Amiin, amiin, amiin.
Di barkeelu it ci ñaan yi ngeen fay ñaan. Di leen di wax ne rek guddi laylatul xadri moom li ci sëñ Tuba wax bari na ci ngëneel yoo xam ni wa ala kulli xaal nit ku ko def ci guddi gi di nga ko ci am. Te Cheikh Ahmad Bamba wax na ci lu bare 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 ci ngëneelu laylatul xadri. Ñu fas yéene jox la kàddu gi, ànd ak yow ñu xool fu xew-xew bi toll foofu ci Touba. Sëñ Salih, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Oustaz Abdou Karim, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaare ci sa jataay bu am solo boobu, di émission boo xamante ni tubaarkalla li nga ci leeral, yaakaar naa ne mooy li guddi gi indi rek, mooy guddi gi laylatul xadar, di guddi goo xamante ni umma islam bépp ñoo ko bokk. Yaakaar naa ne amuñu juyoo ci ne guddi la goo xamante ni guddi gu bari aw yiw la goo xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tënk nanu ko wala leeral nanu ci fi nga xam ne fi lay toll, muy 10 fan yu mujj yi. Loolu yaakaar naa ne ñun ñëpp jullit yëpp maasa nañ xamandoo ne ci na mbir la moo xamante ni nag mbirum làmbutu lay doon ci jullit bi, ndax jullit sax loolu dafa baax ci moom.
Dëgg la.
Mooy mbiram mépp dafa war a doon kumpa ci moom. Mu gëm ko nag, gëm googu mu ko gëm ba noppi nag war ko sos ko yéene di ko def, loolu dafa doon tawféex ci moom.
Dëgg la.
Ndax li nga xam ba noppi di ko def, yenn saa yi nga doyatil ko ndax xam gi nga ko xam. Wala jamono ni doomu aadama di tënkoo ci tabje ak lu mu xam ba noppi, daanaka yow mi ki lay déglu toujours sax day mujj dem ba day tàyyeel ci ndax déglu bi mu lay déglu.
Te nag sëñ Saliou.
Waaw.
Bu ñu nee mbir nañ ko làmbatu ci 10 fan yi mujj yi.
Waaw.
Foo ko fa làmbatu rek mën ngaa tase ak yërmande Yàlla.
Bu wér a wér, bu wér. Loolu dëgg la, dëgg la. Loolu bokk na ci li nu xamoon fii, mooy ni nu ko xamee ci laylatul xadar. 10 fan yu mujj yi lay doon. Waaye sëriñ bi loolu sax ñu bari ñu ngi ciy def tuuti ay njuumte di wax ne sëñ Touba moo wax ne tënk noonu ci alxamis jeeg bu feeñee bis sàngam, bis sàngam la. Loolu téere yu yàgg yi ñoo ko indi woon yu yàgg yàgg. Waaw, waaye teewut nag ku nekk xam na ne sëriñ bi warmaal mag ña ak warmaal téere yu jëkkee ba lu mu ci gis tamit lu rafet loo xamante ni lu jullit mën a jariñoo la. Ak barkeelam ci moom ñi nga xam ne ni la Yàlla barkeelu ay mbiram ba lu mu laal du bokk lu mu laalu. Loolu bu ñu demee ci xasidaam yi sax di nga ci gis xasida yu bari ñu koy askanale sëriñ bi te fekk ne defu ko, waaye laal gam ca laal loola dugal ko ci biir ay téereem. Loola tax na aw yiwu bare bari du jotteeku ca ka nga xam ne moo taalifoon téere ba. Loolu lu mel ni kalaamun mën nañ ko cee wax ak yeneen yu bare bari yoo xamante ni ñu bari dañ koy askanale sëriñ bi.
Dëgg la.
Lu mel ni lii tamit teewut nag guddi gi moom sëriñ bi daf koo fonkoon ak weeru koor yi ba daf ko daan gàttandu ci xasida, di ko gàttandu ci tagg, di ko gàttandu ci lépp. Doomam ju baax ji nag di soxna Maymunatul Saxir wala Maymunatul Kubra wala Maymunatu mun ko ci mën a wax rek comme ñun ni nu Yàlla bindee. Mooy soxna doomi Sëriñ Tuubaa yi moom danoo mel ci ñun noo xamante ni daanaka ka ca gën a kawe ak ki ci gën a
ñëpp ay jëwriñ lañu.
Waa, ñëpp ay jëwriñ lan. Soxna si nag nga xam ne bëgg lu baaxam ak mën a làmbutu di dàkk bëgg ak sëriñ bi, mu xam ne sëriñ bi gis na ne weer wi weer wu fonk la.
Donte moom xamut ci sëriñ bi lu baree bari, ndax ku nekk xam na ne ay at yu néew la dundanteeg sëriñ bi. Waaye xam ne dàkk bëgg ak Sëriñ Touba tax muy làmb bis bi. Bi mu ko làmbee ba daj fi ki nga xam ne moo fi nekkaloon Sëriñ Fall, Sëriñ Touba, muy Sëriñ Fallilu. Sëriñ Fallilu daf ko cee joxoon ndigal. Ne ko dee ko dundal. Yaakaar naa ne guddi la goo xamante ni mën nga cee taseeg yiw bu bari. Waaye mën nga cee taseeg bëgg ak Sëriñ Touba.
Sëñ Saliou.
Loola waaw.
Bëggoon naa la laaj it tuuti.
Waaw.
Bëggoon naa xam yan ñaan ci guddi gi la Cheikh Ahmad Bamba bàyyiloon askan wi, bàyyil ko jullit ñi, bàyyil ko njaboot gi, pour bu ñu tolloo ci laylatul xadri, askan wi mën di ko jëfandikoo ci xasida yi, ci tegtal yi mu fi bàyyi, parce que sëñ bi li mu bind ci xasida moom, macha Allah, nit mënu ko lim. Waaye dinañ ci am yuñ ci tënk yoo xam ni ala kulli xaalin jullit ñi dañ koy bëgg di ko jëfandikoo ci guddig laylatul xadr, mu doon njëriñu askan wi, nga xam ne foo toog di nga mën a am loo toogaale, loo xam ne da ngay xam ne lii maa ngi ko jëlee ci ndigalu Cheikh Ahmad Bamba, moo ñu ko fa bàyyiloon pour guddig laylatul xadr gu ne nit mën cee jëfandiku di ci jëriñu.
Waaw, am na ci xasida yu bari yoo xam ne sëriñ bi daf ko tënkee loolu laylatul xadar, ak digaloon yi tamit taalibe yi ñu ko ci jàng ak yeneen xasida, ndax lu mel ni xasida gi nga xam ne dafa tàmbali alhamdulillahi mujiri sil xadar man xad xasa fadlan bi laylatul xadar. Kooku xasida ci lépp ci laylatul xadar, sëriñ bi daf koo tënkee woon ci guddi ci laylatul xadar. Waaye fekk na ci ni nga xam ne ni mu tënkee ci weeru gàmm, weer wu nekk sëñ bi daf ci daan woy ak di ci tënk. Xasida googu sax bëgguma ci def njuumte, waaye bu ko tënkee wut, bu ko defee wut Gabon yi tamit, ci yi mu defe woon na, ndax foofa sëriñ bi dafa def ay xasida yu bari yoo xamante ni jamono yam fa daan nekk, ñi koy nettali sax wax na ne daana woor ba ngoon jot, daawut am sax lu mu doge, nga xam ne ci sunna daf daan, ñenn ñi wax nañ ne ci xaal, ab xaal la ci daan doge, daan ci lu am na ci ñu wax ne garab la daan dem, garab boo xamante ni rocc ci xob yi, yëy ko muucu ndox mi daal di dog, ndax tumuranke gum fa tumuranke woon.
Dëgg la.
Am na ñu waxi tamit ne neneen yu bari yoo xamante ni, waaye loolu li muy tekki mooy wane ne fi mu ko doon defee xat na, waaye loolu lépp li mu doon tekki mooy moom wéetal, wéet gu mu wéet moom ak nit ñi, ak wéttaliku gu mu wéttaliku. Loolu amul dara lu mu def ci moom, lu mu dolli ci tawxiitam wala lu mu wàññi ci tawxiitam.
Dëgg la.
Loolu nag mooy jullit dëgg-dëgg ci wàllu ni nga xam ne ni la ko doon dundale moom sëriñ bi. Loolu it ni la yare woon taalibe yi ba daf daan wax ne guddi gàmmu nan ko dundal ci sunna.
Dëgg la.
Loola nag moo la walaabal ci guddi gàmmu ga nan ko doon defee, moo walaabal ci guddi gi nga xam ne moo di guddi laylatul xadar. Ndax danan ci jàng alxuraan, jàng ci xasida, def ci bernde. Noonu la ko soxna si daan defee. Soxna si nag amoon ci xërte goo xamante ni.
Wallaay ndeysaan.
Te nit ku nekk xam nga yu baax yëpp, Oustaz Abdou Karim, kenn mënu koo defandoo.
Dëgg la, dëgg la.
Te yonante bi dane wala sunu borom da wax ne yu baax yi, yu bon yi nan ko bàyyi complet, waaye yu baax yi nan ci def yin ci
Waaw, mooy innal xasanaata yuzhibna sayyi'aata.
Sayyi'aati, waaw.
Waaw, jëf yi rafet yi ñooy dàq yu ñaaw yi.
Waaw, ñooy dàq yu ñaaw yi. Dundal gi nag moom ci ni nga xam ne ni lañ ko dundale fii ci kër soxna si. Mooy soxna si moom moo jàngale woon bis bi, moo ko moomoon i tamit daan ko def ngir li mu ko doon waajale mooy guddi la woon koo xamante ni jàng alxuraan. Waxoon naa ko léegi, am na tool boo xam ne toolu laylatul qadr la ko tudde woon. Tool boobu buñ ko bayee ba mu àgg, asakase bu ko génnee la ca def ci ñiy jàng alxuraan di daaray kaamil yi la koy yónnee.
Est-ce que
Bu ko defee leneen loo xam ne dikkaat na ci bis bi tamit noonu la koy defalee. Mu doon ci wàllu jàng alxuraan, jàng ay xasida, def salaatu ne loolu it ay magam yi fi nekkoon nanguloon nan ko ba bis bi. Ginnaaw waxtu wu jot daanan ñëw di ko ndokkel si, mooy bu bëccëg bi jotee sëñ Abdou Khadir fa la daan jullee ji yoor yoor.
Dëgg la.
Bu nu demee ba ci tisbaar gi sëñ Mourtala ñëw jullee si fi. Sëriñ Saliou mii ba muy toog xalifa sëriñ Touba dafee ñëwal boppam, yabalut kenn.
Ndeysaan.
Loola nag ci la soxna si def listixaaram, mu ne lii de lu ma doon defal sëñ Touba la. Waaye yëg naa ne sëñ Touba nangu na ko, ndax sëñ Mourtala léegi la fi jóge, sëñ Saliou léegi la fi jóge, sëñ Abdou Khadir ñëw fi, sëñ Mourtala ñëw fi, kon li may defal sëñ Touba yaakaar naa nangu na ko.
Dëgg la.
Loola nag moom la ko njabootam gi, ki nga xam ne moo di soxna Bali ak ki nga xam ne moo di sëñ Modou Mokhos di ko dundal. Waaye ñoom danoo nekk jëwriñ ñi rek, waaye bis la boo xam doomi sëñ Tuubaa ko doon def, te bis la boo xam bisu alxuraan la. Bisu bu umma islam
bésu ñaan la, bésu toroxlu la, bésu ñaan njéggal la, bésu tàll suñu loxo rabbu samawaati wal ard mu fajal ñu suñu aaju ci zahir ak ci baatin. Waaye sëñ Cheikh Ahmad Bamba, lépp lu njabootam sanc rek, sëñ bi ci boppam moo ciy dugal loxoom ci baatin.
waaw, waaw,
Ba tax na loolu du sooxe mukk. Kanam rek lay jëm incha allah. Xam naa ni soxna si daf ñoo xaw a sori, bu ñu jege woon sax dinañ ci sànni ñaari baat. Waaye
Waaw, léegi ñu ngi nekk fii ci asalem. Xam nga soxna si nag dafa amoon ñaar, xam nga lu Yàlla nangu. Béréb bi nga koy dem day dem ba béréb ba xat.
Dëgg la, dëgg la.
Soxna si bi mu koy tàmbali, wax naa la léegi ne la ñaari ginaar la ko tàmbale woon.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñaari ginaar yooyu ñu dem ba ku ñuy wax sëñ Basiiru Saar. Mu def ko 2000 ginaar.
Ndeysaan.
Léegi soxna si am na kër gu mu nekkoon, mooy këru cosaanam gi nekk ci jumaa ji. Foofu la ko soxna si daan defee. Bi mu koy def mujj béréb ba xat. Mu ñëwaat ci dëkk bi, ñëw fu ñuy wax asalem. Foofu la amaat kër gu yaatoo yaatu, mu tudde kër gu kër Laylatul Xadar.
Laylatul Xadar, est-ce que
Waaw, loolu sax dem na ba taalibe yi ci seen ak kër am na ci koo xamante ni ko doomam mi ngi ko tudde Laylatul Xadar ngir soxna si ne man de lii jaaxal na ma, xam naa ne loo xamante ni am naa daayira boo xam ne daayira Laylatul Xadar boo xam Arabie Saoudi la am.
Wallaay ndeysaan.
Ma am tool boo xam ne toolu Laylatul Xadar la.
Dëgg la.
Am kër goo xam kër Laylatul Xadar, ñu dikkaat léegi ne ma kii tudde nañ ko Laylatul Xadar te sa jëmm a tax.
Seetal lool rek.
Loolu yaakaar naa ne lu yàgg yokkute la.
Waaye nag am nañu yaakaar ci ne Sirru bi Yàlla def ci Laylatul Xadar bu ko wuysee, amaana lépp dina gën a yemb.
Waaw. Waaw.
Te kanam la jëm, amul du jëm ginnaaw incha allah.
Waaw, loolu it Oustaz Abdou, xam naa foofu sax dina tasanteeg may bëgg a jox la kàddu gi.
Waaw.
Ñu dem Daaru Karim.
Waaw.
Waaye li ci soxna si daan wax, soxna si dane xam nga nit Yàlla ku nekk dafa am lu ko Yàlla wuyoo. Tur Yàlla yëpp mënoo tur yëpp Yàlla wuyu la ci. Te Yàlla mën na ko sax, waaye da ci am secret boobu comme ni nga xam ne secret soxna si daan wax ne sama liggéey bi da ëllëg bu ma Yàlla fay yowmal xëyam, bu ma Yàlla dee fay Sëñ Tuubaa ci Laylatul Xadar la may fayee.
Est-ce que
Waaw, loolu nag am nañ xemmem teef ne ñun ñëpp Yàlla mën na noo dugal ci yoolu Laylatul Xadar ci bis bi ni ko soxna si man dundalee.
Incha allah.
Ñu ngi sant bu baax a baax. Xam naa ci kanam fii nag li ci des mooy cérémonie officielle bi.
Waaw.
Moom la ñuy bëgg a tàmbali nii ndax autorité yi ak kilifa diine yi ñu ngi ñëw.
Kon xam naa bu ci kanamee bu autorité yi ñëwee ba toog rek.
Waaw.
Daañu gën a jokkoo incha allah.
Waaw kay,
topp événement bi ba xam fu mu toll incha allah.
Waaw.
Ñaan ñu ngi taataan it, ñaan yi ngeen fay def ñu ngi koy taataan bu baax. Yàlla jotale ñu ci, jotale ci jullit ñëpp, jotale ci umma islamique bi yëpp. Ba ci barke laylatul xadri.
Incha allah rafet nañ ci njort lool nag ne loolu sunu borom mën na koo def, ndax bis la boo xamante ni ginnaaw jullit yi dañ ci am yaakaar di talal sunu borom loxo. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam digaloon na ne ci fukk yu mujj yi la.
Wallaay
Am nañ yaakaar ne bis bu nekk moom la ba kera ñuy jeexal fukk yi rek.
Dëgg la, Dëgg la, dëgg la.
Loolu jërëjëf, Yàlla na ko sunu borom Ci doole sunu borom Yàlla bum nu ko xañ.
Amin, amin bi jaay Seyd. Amin ya ilahi, amin. Kontaan nañu sëñ Moustapha, jërëjëf, jërëjëf sëñ Saalix, jërëjëf sëñ Saalix Ñang, ñu ngi leen di ziara, di ziara waa Touba yëpp, di fas yéene ànd ak yéen ci kanam tuuti incha allah. Ñu fas yéene jokkoo ak sëñ Moustapha Dieng ci Daaru Karim, moom it xool ànd ak ñoom ala kulli xaal, xool laylatul xadr bi nga xam ne bi wa ala kulli xaal ñu ngi koy làmbatu ci fukki fan yu mujj yi. Te allahu alam fi ay yawmin min ayaami al ashri al baqiya, ci fukki fan yi nga xam ne mooy muy mujj yi fan la ci nekk. Sirrun azim, secret bu rëy la. Yàlla nag moo ko bëggee noonu, jël ay secret dëxëñ ko ci bés yi, jël ay secret dëxëñ ko ci jamono, bàyyi ñu nag ñuy làmbatu ndax ñu taseeg barke bi, taseeg yërmande subhanahu wa taala, taseeg yërmande Yàlla. Comme que xamuñu ala kulli xaalin ban bés la ci bés yi, dañuy topp fukki fan yi mujj yi di ko ci làmbatu ba bañ koy daj. Yàlla na Yàlla dimbale askan wi, umma islamique bi yëpp, képp ku ci làmbatu foo ko làmbatu fekk ko fa bi jaahi nabil karim. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñu fas yéene nag ci kanam tuuti, fas yéene bëgg ànd ak yéen delluwaat Daaru Karim, seet sunu xarit, sunu kóllëre Moustapha Dieng ca Daaru Karim. Ñu ngi koy jéem a jokk ak moom, xanaa jokk ak xarala gi xaw a jafe tuuti, waaye incha allah fas yéene ànd ak Moustapha Dieng ca Daaru Karim, xool ñoom it fu ñu toll ci laylatul xadril mubarak, muy guddi gi nga xam ne gi guddi gu tedd la ci ngëneel. Nee naa leen lépp lu ci waay ñaan Yàlla, Yàlla defal la ko. Li ñuy wax kay mooy ñàkk cee ñaan, bañ a ñaan sa borom erreur la, nañ ci bàyyi xel. Guddi la goo xam ne gi lu ci jullit tàllal loxoom ci bëgg-bëggam, ci yaramam, ci ay jàngoroom, Ci ay aajoom, ci ay soxlaam, lépp lu mu manti doon mën nañ ko dëxëñ ci laylatul xadri. Suñ ko ci dëxëñee, incha Allah rabbu samawati wal ardi dinañu ko fajal. Muy lu am solo. Loolu yëpp nag day tënku ci laylatul xadri, barke bi ci Yàlla def, sirru bu mag bi ci Yàlla def. Jullit warul sax toog lu day ni laylatul xadri nga dund ko, fekkee ko te ñaanoo ci sa borom. Ñu ànd ak sëñ Saliou, sëñ Moustapha Dieng ci Daaru Karim. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sang bi.
Ah, sëñ Moustapha, ñu ngi Abdul Karim moo lay ziara.
Sëñ Abdou Karim, ñu ngi lay Yàlla delloo ziar, ñu ngi lay delloo ziar baax a baax a baax.
Naka bokk yi foofu, mbaa kenn tëddul?
Ñu ngi sant Yàlla baax a baax a baax.
Ñu ngi leen di ziara ci laylatul xadri bi.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, Yàlla.
Di fas yéene bëgg ànd ak yéen taataan na xew-xew bi, ndax ay barke kese la, xéewalu kese la.
Wallahi wallahi.
Ndax xam nga Cheikh Ahmad Bamba moom, lépp lu taq ci moom jóge ci moom. Ni'matun min Allahi azza wa jalla, xéewal la bu jóge ci rabbu samawati wal ardi.
Wallahi wallahi.
Ndax ci la daan dund, ci la daan waxee, ci la daan nooyee, ci la daan yeewoo, ci la daan fanaan, ci la daan defee lépp.
Wallahi wallahi.
Cheikh Ahmad Bamba xamuñu xame wuñ ko woon lu dul kitaaballahi.
Billahi wallahi wallahi.
Moo tax nga dégg mu naan yaa kitaaban karimi anta habibi.
Habibi wa
Wallahi ndeysaan. Ku mel noonu nag bu amee lu mel nii, dañuy fas yéene jokkoo ak yéen nag, ànd ak yéen ci tedd guddi gi tedd gi, taataan li ngeen fay taataan ci xéewal. Incha Allah, mu sëñ Moustapha, bismillah.
Kon sang bi, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Di bu baax a baax waxtaan wi.
Yal na Yàlla nangu
Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal barkeb Laylatul Xadr, fekk ñu kenn ku nekk ci fi nga nekk.
Amiin.
Ñun nag ñu ngi fii ci Daarul Karim bi nga xamante ne njabootu sëñ Massamba gi fi la ñuy màggale li nga xamante ne moom mooy màggalu Laylatul Xadr gi. Di wax rek ne comme ni ma ko waxee sànq, Laylatul Xadr moom guddi la goo xamante ne xëy na yéen ustaas yi sax yéen ci gën a màcc. Ngëneel yi nga xamante ne Yàlla def na ko ci, dëxëñ na ko ci guddi gi. Ndax wa maa adraaka maa Laylatul Xadr, baat boobu dong doy na sëkk ñu xam ne dara du Laylatul Xadr.
te Xayrun min alfi shahrin rek ëmb na lépp.
Wallahi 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 wallahi, benn bis, benn guddi gu wees moom. Loolu moom tawfeex la goo xamante ne ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla wasaare barke bi ci fépp fu jullit nekk.
Amiin yaa ilaahi.
Ñu ngi fii ci Daaru Karim nag, maa ngi jàkkaarloo ak Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi nga xamante ne yaakaar naa ne kenn dootu ko représenté ci li nga xamante ne moom mooy àdduna wërngal ko ndax xëy na jëmm la joo xamante ne mi ngi liggéeyal Serigne Touba islam bi. Moom la ñuy daal di nuyoo, daal di koy jox kaddu gi mu saafonte ak mbooloo mi. Serigne Cheikh Aliou Mbacké, yaa ngi en direct ci RFM bu Dakar 94.0, ñu lëkkale ko ak 98.4. Tey ci guddi Laylatul Xadr gi, jombul am na kaddu yoo xamante bëgg nga koo lancé wala boog message boo xamante bëgg nga koo jàllale ci jullit Yàlla yi ngir ñu gën a taatam ci lan mooy barke guddi gi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Salaamun hiya hatta matla'il fajr. Ginnaaw ba nu sante sunu borom tabaraka wa taala, ñoo ngi julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaar tey ëllëg di Xaadimul Mustafa Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaan sëñ Sidi Moxtaar suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal Serigne Touba mu eggale ko, eggale waale naal yi ñu ko jiitu woon. Di siyaare njabootu Serigne Touba gi yëpp, di siyaare ummal islamiya yëpp, di sant bu baax nag waa kër suñu mbokk ci ay fànn yu bari, di sunu nijaay, di sunu baay ci wàllu Serigne Touba, waa kër Sëñ Modou Fati Xari, nga xam ne Yàlla jagleel na leen ñuy màggal guddi gi nga xam ne moo gën junniy weer. Kon nag guddi gi nga xam ne moo gën junniy weer te alxuraan wàcc ci loolu, alhamdulilah, ku ko féetewoo ñu jagleel la ko, yaakaar naa ne cër bu rëy rëy la. Mu xamoon bu baax itam ki ko waraloon, mu di sunu baay, di sunu nijaay, di sunu lépp, sëñ Modou Fati Xari. Gisoon coonaam bi mu amoon ci yoon wi, gisoon ni mu fonke woon doomu aadama, ni mu daan jaxasoo nit ñi. La mu jiwoon nag dafa mel ne sax na, ndax la sëñ Masamba defoon ca moom ba loola jur ngëneel yu bëree bëri, da koo def ci ay doomam bu wér a wér. Ndax fii ku fi teew gis uxuwa bi fi am, bennoo gi, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun maa al wafaa'i bi sidqin fi l uxuwaati. Loolu alhamdulilah ñu ngi koy dundal bu baax a baax a baax, di ko doxal ci wàllu gune, te loolu moo war.
Macha Allah.
Ñu bokk Serigne Touba. Serigne bi la mu jëmbat mooy waa kër Maam Mor Anta Sali dañ koo àndoon moom jàppale ko. Ñu xar baax xotti baax. Kenn ku ne sa moroom gën a loon la sa bopp. Ba tax ndono li egsi fi tey. Serigne bi ñëw di kiimaan suñu borom ñu jàppalante ba egsi fi. Ki nga xam ne moo bokk ak yow lu ne wëlbatiku jox la boppam, yaakaar naa ne kooku kat saa yoo ko bëggee xeeb mu gën laa gore. Saa yoo ko bëggee xeeb mu gën laa gore. Ngeen bokk lépp mu wëlbatiku jox la léppam. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñooñu ñu mat a fonk lañu. Kon turu Serigne Massamba rek doy na màggal. Turam rek dafay symboliser cohésion ak solidarité ak fraternité bi nga xam ne am na ci yoonu murit, da koy symboliser. Ndax koo xam ne yaa ngi sa wetu mag waxtu wu ne ak kilifteef, nga xam ne lu Serigne Touba bind maas na ko yombalal ko ba mu accessible ci ñëpp. Wax dëgg Yàlla liggéey la, kooku monument la boo xam ne dafa waroon dem patrimoine la boo xam ne dañ ko patrimoine de l'UNESCO sax la waroon doon. Alhamdulilah, kon Sénégal ay janta ngi fi.
Dëgg la.
Yoo xam ne jàpp naa ne ci sëñ Massamba ci jant yooyu la. Ndax xam naa ci dara, ndax man maa yor Tindodi. Maa ne ca bopp ba. Cheikh Mamadou Moustapha, sëñ Tuubaa moo ko fa joxoñoon. Joxoñ sëñ Cheikh Mamadou Fadal Ndindi. Sëñ Massamba mu joxoñ ko fi. Daaru Karim, yooyu ci pôle lañ yoo xam ne ñoo wër Touba. Pôle la spirituel et pôle économique lañ. Actuellement te booba Touba, wax dëgg Yàlla yaatu woon na, ay dëdd fi ne woon ak i garab. Kon Serigne Touba visionnaire la woon boo xam ne nekk nit Yàlla rek moo wóor.
Dëgg la.
Ndax da nga gis loo xam ne dafay mel ne projet la. Projet da nga koy ficeler, def étude de faisabilité, dem ci phase de réalisation, requête de financement, tout ça. Bu noppee nag dafay mel ne ci ñun ci phase de réalisation la nekk. Li sëriñ bi ñaanoon ay contemporains mënuñu ko woon a comprendre. Mais nag ci phase de réalisation bi ñu nekk, na kenn ku ne takk sa ndigg, kenn ku ne jàppe sa moroom lu raw noo jàppe sa bopp ci ak mbaax, ci bennoo, ci yéeneente jàmm. Bu ko defee lii sëriñ bi ñaanoon ni projet mu ñu mën koo réaliser. Ñu ngi sant bu baax.
Sëñ bi. Waaw, bëggoon naa la laaj tuuti rek.
Waaw, bisimilah.
Waaw, ne la laajal ma sëñ bi ne ko ci biir Daaru Karim, ci laylatul xadr bi tey, yan sumb la Cheikh Ahmad Bamba sumboon yoo xam ne bàyyi woon ko fi ci xasida yi, nga xam ni saa yu laylatul xadr taxawee askan wi dinañ ko daan jëfandikoo di ci barkeeloo, di dellu su feddali sunu kóllëre rek ak xalifatul am li taifatil muridiya, Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér, di ko ñaanal mu yàgg fi ci as ci njaboot gi loolu te wér. Ñu bëgg xam ban xasida ci xasida yi ak yan adiyaat ci wàllu ñaan la Cheikh Ahmad Bamba bàyyi loon askan wi ci bu ñu tolloo ci laylatul xadri, ci xasida yi nga xam ne bind na ko, ndax ay toni ton la du jeex. Te daanaka boo koy seetlu sax xasida gu nekk rek ëmb na lépp loo xam ne li jullit soxla na ko ci wàllu ñaan, ci wàllu defaru. Ndax man damay farataal di wax ne mawaahibu rek bismil ilahi yan mun laha bila manaahi wal intihaa'i rek faj na aajo. Waaw, kon dafay tënku rek ci ndax xasida yi yëpp asmaullahi alxusna la ci cheikh bi Cheikh Ahmad Bamba tënk, te yëpp aaju gu fa aaju fajug aaju moo ci nekk. Ñu bëggoon xam sa cheikh bi laajal ñu ko yan sumb la ñu sumb ci guddig laylatul xadri nga xam ne askan wi mën nañ ci jëfandiku jëriñu ci ala kulli xaal.
Macha Allah, ñu ngi lay dégg.
Waaw, dégg nañu li nga wax, ñu ngi la ci sant bu baax, muy question bu am maanaa. Waaye yaakaar naa ne yaa posé question bi, yaa ko tontu. Ndax li nga mujj a wax rek, njëriñ la za nafin bila darar. Ki nga xam ne li bind lépp, ñu ko bind ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci alquran ak sunna. Bu ci ne boo ko adapté ci xafla, ci feet bu mën a doon rek, da cay mën a nekk.
mën naa dem,
Te it ki nga xam ne ubbil nga ko sa waxande, ubbil nga ko sa waxande, defe naa ne nëbboo ko sa yére. Ki nga ubbil sa waxande, maanaam luy xasaayit rek, moom la ko maas loo. Ki nga xam ne yow lépp luy xasaayit boo noppee Moo koy sellal ba nga xam ne nit ñi danañ ko mën a jàng. Kooka yaakaar naa ne nëbboo ko sa dara.
Desalatu la dara.
Kon jox nga ko mbóot yi. Lépp lu xew lu rek, am na ca sañ-sañ boo ko ca jox boo ko ne boo ko ca defee day loola day wéy.
Dëgg la.
Foofa la Serigne Touba féete woon Serigne Massamba Mbacké.
Dëgg la.
Ñu ciy profité nag di sant bu baax suñu xarit, suñu rak, suñu wëllëre Serigne Abdou Khoudous, Serigne Modou Fati Xari ak njaboot Serigne Modou Fati Xari gi yëpp. Di ñaan suñu borom yàggal leen fi, barkeel leen, ndax wax dëgg Yàlla fii ñu jaar ay royukaay la ñoom ñëpp, koo ci gis ay royukaay lañ. Kon nag day mel ne bu fekkee da ngaa am meññet mu baax, muy ay fruits yu baax, day mel ne garab ga dafa sax ci suuf su baax. Suuf say jiw yu baax moo fa saxaloon garab ga. Kon alhamdulilah, loolu lañ gis ci ñoom. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant itam waa RFM yëpp ndax
ñu ngi ziyaare it njaboot, ñu ngi ziyaare njabootu Cheikh Ahmad Bamba gi yëpp. Di ziyaare waa Touba yëpp, di leen ñaanal Yàlla laylatul xadri mubaraka. Ñu teewe ko ay déwén yu bare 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 bi jaahi nabil karim. Yéen it Yàlla saxal leen fii ngeen mën di joxe at mu nekk li fi cheikh bi bàyyi, incha allahu. Di rafetlu lool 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 waxtaan wi. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla may ñu teewe ko ay déwén yu bare bare bare.
Amiin, amiin.
Seen xarit nag, seen kóllëre Alaaji Njaga Sekk lañ fi toogal, moo mu ngi leen di ziyaara bu baax.
Suñu wëllëre la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Liñ ci yokk rek mooy Serigne Aliou Mbacke, sunu rakk mi nga xam ne dafay jóge tey. Te mu doon wëllëre umal islamiya bi yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Gis nañ fi tey Serigne Pape Malick Sy. Sunu wëllëre. Gis nañ fi sëñ Maodo bu Alaaji Abdou Aziz Sy. Gis nañ fi waa Thiénaba, gis nañ fi umal islamiya bi yëpp tey ci ngoon.
Dëgg la, ndeysaan.
Ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp ci seen teewaay fii.
Wallaay ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, di leen sant bu baax, di leen xamal ne daal sëñ Massamba daal, sëñ bi moom da ko ubbiloon buntam yi yëpp. Waaw, amul woon fu ki la ubbil nag, amul fu mu la yemloo.
Wallaay ndeysaan.
Amul fu mu ko yemale.
Ñun nag ñu ngi rafetlu lool lool, di leen wax ne rajo bi seen rajo la. Fu xew-xew bu amee ci Touba, incha allah ñaan nañ Yàlla as ànd ak yéen ca xew-xew ba. Ca commence ba ba fa mu jeexee, ndax rajo RFM seen rajo la. Njaga Sekk mu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ci kanam tuuti dina dellusiwaat incha allah ànd ak yéen. Kontaan nañu, Yàlla nañu Yàlla def ñu teewe ko ay déwén yu bare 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 bare. Bi jeex, barakallahu fiikum.
Wa ila mara uxra incha allah.
Incha allah, ahlan wa sahlan.
Jërëjëf Oustaz, kon ñoo ko déggandoo. Muy am solo yoo
Waaw. Wallaay ndeysaan, sëñ Moustapha, kontaan nañu.
Sëñ Cheikh Aliou Mbacke moom nga xamante ne Yaakaar naa ne comme ni ma ko waxee sànq rek, dootuñu ko présenté fi nga xamante ne moom mooy ci àdduna, ndax liggéey bu am solo boo xamante ne mi ngi koy def jëmee ci li nga xamante ne moom mooy ndoxum Touba mi.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag dañuy def Abdou Khoudous moom itam mu sànni ci ay commentaire yu ndaw rek ñu doog a joxe.
Waaw, bismillah, jox ma ko.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dëgg Yàlla, xanaa di nuyu rek, di rafetlu waxtaan wi lool, ndax sëñ bi moom li mu wax kenn mënatu cee dolli kàddu.
Ci lu wér, ci lu wér.
ndax Rafet na.
Macha allah.
Mat na, jub na, jaadu na, ndax fii mu toog di Daaru Karimal Maaruusa gi, nijaayam lenqe mooy sëriñ Modou Fati Xari. Fonkoon ko lool, daan ko jël si, daan ànd ak moom. Di ko di dox ak moom ci dox yi baatini yu bari. Waaye ma dolli leen ci rek ñaari kàddu yoo xam ni moom xëy na du mën a jóge ci làmmiñam, waaye man maa koy seere, man Abdou Khoudous Mbacké, ci turu njabootu Serigne Massamba gépp, ci turu rawatina njabootu Serigne Modou Fati Xari. Dëkk bi nga xam ni Seexul Xadim moo ko sancaloon Serigne Massamba, naka ni mu sancale woon Serigne Fallou Ndindi, sancale woon Serigne Modou Moustapha Tindodi. Ci sëñ Cheikh Aliou mii la Yàlla jaarale. Toog nañ fi lu mat 5 at jëm 6 yoo xam ne jafe-jafe wu ndox dañ ko fee am bu mag. Maanaam pénurie d'eau, nga xam ni dañuy am problème mu ndox. Bis ba mu duggee ci noppam moom Serigne Cheikh Aliou mii, ndox moomu ci la saafara. Waxuma la sax la Daaru Karim saafaraw, waaye ci la saafaraw ak li wër Daaru Karim. Ba ci famille sëñ Daam Balelo bii nga xam ni ñoom la sëñ Ma Samba joxoon suuf si bi ko sëñ Touba digale mu sanc ko, ñoom ñoo ruujoon fii. Ñu ngi ñii di suñuy dëkkandoo, waaye sëñ Cheikh Aliou yemul ci indi ndox mi fii Daaru Karim, waaye daf koo yóbbu ba kër sëñ Daam Balelo. Loolu nag jógewul ci sama làmmiñ, waaye ci njabootu làmmiñu njabootu sëriñ Modou Fati Xari gépp la jóge, ci njabootu sëriñ Massamba gépp la jóge. Kon nag sëñ Cheikh Aliou, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, ba li mu yéene Serigne Touba, fas yéene topp ci ginnaaw Cheikh Sidi El Mokhtar, xalifa général des mourides, liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi, yal na ko Yàlla may kattan bu mu ko defee.
Ñu ne ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla may wér gu mu man di joxe liggéeyu Cheikh Ahmad Bamba comme ni mu koy defee saa su ne.
Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam bu baax a baax a baax. Bi jaay ne
Ñu ngi sant waa RFM bu baax a baax a baax.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Gis nañ seen taxawaay ci suba ba tey, yéen a ngi fi.
Dëgg la.
Lii rek mooy communication. Ndax ci weeru koor la ñu nekk, weeru barkeelu, di siyaar nag famille Serigne Modou Moustapha bi yëpp. Ci ñu ñàkk tey muy Serigne Aliou Mbacké.
Man damay farataal di wax ni njabootu sëñ Touba, ku nekk fa nga nekk nekk ministre nga fa. Ndax foofu fa nga nekk ak lu mu sori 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 sori, doo fa taxawal lu dul li sëñ Touba di taxawal ci yoon wi. Kon ñu mel noonu, fu ñu nekk, fu ñu dañ leen di war di ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral seen taxawaay. Ba nga xam ne li leen Cheikh Ahmad Bamba bàyyil ci kaw suuf, dinañ ko doxal ba def ci lu kawe seen jot sax ñoom.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
Waaw, yal na leen Yàlla may kàttan guñ koy mën a di joxe saa su ne.
Keroog bi sëriñ Cheikh Aliou ñëwee indi fi ndox mi, njabootu sëñ Modou Fari Xarit yëpp génn ci penc mi ba waxtu timis dab ñu, dañoo dugg ci jumaa ji di julli.
Ndeysaan.
Bi ñu agsee, gis naa ko ci àll joo xamante ne jafe naa wax, ndax daa siggi xool jumaa ji ba ci yàgg mu ni ma lii de firndeel na ni la fa xalafa min ba'dihim xalfa adaa'u salaata wa tabawu shahawaati fa sawfa yalqawna xayyan dalu leen.
fa sawfa
Lii la ma wax keroog.
Dëgg la, ndeysaan.
Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Wallaay, kontaan nañu, kontaan nañu. Jërëjëf, jërëjëf.
Dama àggal di siyaar rek njabootu sëriñ Modou Moustapha gépp ki ñàkk.
Lépp lu ngeen fay ñaan, Yàlla na tasaaroo ci xeetu umma islamique bi yëpp, ñëpp jot ci. Jërëjëf, kontaan nañu. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, sëñ Moustapha, waaw.
Sang bi, kon xanaa li ma ciy dolli rek mooy.
Waaw.
Toll nii moom taalibe yi ñu ngi ñëw ndànk par ndànk di ziare ci ñenn ñi ngi ziare di dellu.
Macha Allah.
Waaye ñi ci def tamit ñi ngi ñëw tamit ngir bëgg a assister li nga xamante ne moom mooy
mooy cérémonie officielle bi, waaw.
Waaw, war na am ci kanam tuuti, ndax ci kanam tuuti dañ def cérémonie officielle boo xamante ne ci teewaayu autorité yi lay doon, waaye teewaayu njaboot gi yëpp lay doon.
Incha Allah dinañ ci ànd ak yéen ci kanam, incha Allah.
Ànd ak yéen.
Dara duñu ci rëcc, incha Allah.
Di ñaan daal lépp loo xamante ne Yàlla dogal na ko ci aw yiw ñu am ko fi, Yàlla nañ ko bokk ak bépp auditeur boo xamante ne rajo bi.
amiin, yaa Amiin.
Tey ñaan Yàlla tamit RFM ak bépp rajo bu nekk Sénégal rek, yàlla na Yàlla teg loxoom ci presse bépp rek.
Amiin yaa ilaahi.
Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Kon seen mbokkum taalibe la woon, seen mbokkum taalibe Serigne Moustapha Dieng fii ci Daarul Karim pour Laylatul Qadr édition 2017. Jërëjëf.
Jërëjëf. Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, mu ngoog Laylatul Xadre ngoog ca Daaru Karim ca Touba it ko soxna Maymuna Mbàkke. Gis ngeen niñ ko waajalee ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp ñu ngi ci mbir mi, ndeysaan, ñi ku nekk rek di taataan xéewal yi nga xam ne moo nekk ci laylatul xadri, ba Yàlla wax ci ne xayrun moo gën min alfi shahrin, ci junniy weer. Yàlla nag bu la nee dara moo gën ci junniy weer, loolu moom li mu ëmb dafa bari. Kon lu gën junniy weer, defe naa ni ku ci taataan di nga ci am sa wàll ak foo mën a nekk ci àdduna. Waaye rek mbokk yi, na ngeen góorgóorlu ba laylatul xadr kenn du ci tëdd te ñaanoo ci sa borom, kenn du ci nelaw te tàllaloo sa loxo rabbu samawati wal ard, ndax fiihi sirrun qaati, leer a ngi ci, aaju gu fajoo ngi ci, ubbeekoo ngi ci, wërsëg ngi ci, gudd fan a ngi ci, lépp ngi ci laylatul xadri. Ku ko topp daal, def ci ñaan yi ñu ci digle, incha Allah di nga ko yàgg fekke, di nga yàgg fekke ay laylatul xadr yu baree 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 bare. Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ko bépp jullit bi jaahi nabil karim. Kon mbokk yi, mbir maa ngoog, incha Allah ñu fas yéene dellu si nag ànd ak askan wi comme niñ ko daan defee fi kulli yawmil xamis, ca alxames bu jot ci waxtu wi. Xam naa incha Allahu sunu xarit, sunu kóllëre, Alaaji Njaga Sekk mi nga xam ne mi waa ala kulli xaal ñu ngi koy bàyyi xel ci kanam tuuti, dina ànd ak yéen ci kanam tuuti. Fas yéene nag delluwaat Touba, incha Allah, ànd ak ñoom ci cérémonie officielle ya fay am yëpp, incha Allah dara juti rëcc RFM. Lépp incha Allah RFM dina ko topp ba mu fa muy jeexee, incha Allah. Ñu ñaan Yàlla teewe ko ay déwén yu bëree bare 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 bare, kenn bañ a manqué. Mbokk yi, ñu dellu seeg yéen ci seen émission Les Vertus du Coran, incha Allah, ginnaaw bi ñuy ziara waa Touba, di ñaan Serigne Sidi Mokhtar Mbacké yàlla na fi yàgg te wér, yàgg jiite mbokk gi, yàgg jiite taalibe yi, yàgg jiite diine ji bi jaahi nabil karim. Yàlla na ko Yàlla defal bi jaahi nabiyil karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, ñu dellu si ak yéen comme niñ koy defee fi kulli yawmil xamis, parce que yéene ànd ak yéen ci seen xarit, sunu xarit, seen kóllëre, sunu kóllëre, seen soppe, sunu soppe, Yaasin Wal quraanul hakim fañ ci toll woon. Ñi fas yéene nag balaa koor gee jeex ñu jeexale ko nag sóoratu Yaasin, nga xam ne wa ala kulli xaal moom nañ ko fas yéene tëje ci koor gi incha allahu. Ñu barkeeloo ko muy loo xam ne lii wa ala kulli xaal koor gi ku ko jeexale ak Yaasin ay ngëneelem kenn mënu ko wax. Waaye mbokk yi, balaa ñuy sori dañuy ñëw indi ñaari mbir yoo xam ni saa suñu ñëwee dañ koy baamtu, jullit yi xam ko, jëriñu ci, ndax xéewalu kese la. Bi njëkk bi mbokk mi, ñu fàttali ko askan wi, ñi bàyyi ci xel. Mbokk yi, damay farataal di wax ni feebar yi bari na, wéradi gi bari na. Amaana nit a ngi toog amul lu mu fajoo ji, amul lu mu yóbbu hôpital. Nit a ngi toog di dox ak métit, nit a ngi tëdd ak métit. Amaana sax nga dem hôpital te sa aaju du faju, amaana sax nga dem hôpital te sa jàngoro du deñ, amaana nga am njëgu ordonnance, jënd sa ordonnance te taxul nga wér, amaana nga ñàkk bañ a am ordonnance boole ceeg di métit lu metti loo xam ne mënoo ko wax doomu aadama. Kon mbokk yi, métit yu bari yooyu nga xam ne garab yi li ñu xam yëpp dugg nañ ci, amaana yii saafaraw, amaana yii du saafaraw, waaye ak lu mën a am dañuy boole yëpp dëxëñ ko jox ko ki nga xam ne kii moo wàccee feebar, moo xam nuñ koy faje, moo xam kañ la fi ñëw, moo xam kañ la fiy jële, kañ la fiy jóge, ak bu fi jóge naka la fiy jógee. Kooku la ñuy boole mbir yi jox ko ko, muy rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu bamtuwaat ko. Dañ leen wax ne leen jël leen juróom-ñaari butéeli Evian wala juróom-ñaari butéeli Kirène, butéel bu ci nekk nga jàng ci benn fatiha mbokk mi ak ayatul kursi yi 11, nga jàngaat laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, nga jàng wa samaa wa taarix ma adraka ma taarix 11. Soo paree na nga tëje ko benn yaasin wal quraanul hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim, nga tëje ko ba juróom-ñaari butéel yi jeex, benn bu ci nekk nga def ko noonu, nga denc ko. Saa yoo xëyee mbokk mi, nga ndékkee ba pare nga naan benn moitié, soo añee naan benn moitié, soo reeree àggale li ci des, benn butéel bi jeex. Nga ñaan ci rabbu samawati wal ardi sixatan kaamilatan. Gis nga yaramu nit dina toll foo xam ne fii loxo fa jàngoro ja nekk loxo mënu fa àgg, te amoo pexe yu la fa mën a jotale. Waaye boo ko bàyyee nuurullahi al azam, boo ko bàyyee ak leeru yàlla, leer gi dana dugg sa biir yaram, dem ba ci sa biir, fu jàngoro ji nekk dina ko fa fekk. Waaye it li ci gën a neex mooy dafa yemul sax ci fajal la benn jàngoro moom, fa muy yem mooy lépp luy jàngoro ci biir yaram da koy dindi. Moo xam jàngoroy biir, moo xam jàngoroy tànk, moo xam jàngoroy yaram, ak fu mu mën a nekk, incha allah dina la ko dindil ba mu set wicc, ba nga dellu nekkaat ci sa jàmm bi ahsanil wujuh. Gis nga mbokk mi, leer du lu nit di teg loxo benn, leer du lu nit mën a ëmb ci loxoom, leer du lu nit mën a ne mi ngi nii, waaye xam nañ ne leer a ngi fii, nuurun ala nuurin. Yàlla moo tënkee noonu leer, ma duggee sa yaram nag mën na laa dimbali mbokk mi, xotti sa biir yaram fu cër yi nekk wala tilim tilim nekk fa wala feebar nekk fa, dina fexe ba àgg fa te du la sonal, du la doo yëg mettit, du la yàqal say nelaw, du la yàq say doxi soxla. Kon loolu xéewal mënu ko weesu mbokk mi, ñi bàyyi ci xel, muy lu am solo ci yaramu nit. Leer nag gu jóge ci yàlla, muy kitaaballaahi di téere yàlla bu sell bi, lu mu mënul faj lu ne mbokk ñi xamatuñu wa ala kulli xaal ana lu alquran mënul faj lan moo koy faj. Ana ku wéeruwul ci alquranul karim ci looy wéeru? Ana ku wéeru ku ñaanul yàlla ci alquranul karim, ana ci lan ngay ñaan mbokk mi? Kon mbir màngoog ayatul kursi yi, bu ñu xamoon li ci nekk ci doole, War nañoo mën a xam ne mën na sax lu ëpp loolu. Kazalika niki noonu laqad jaakum, kazalika niki noonu wasamaai wa taarix, kazalika niki noonu inchaa allahu seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe, Yaasin wal quraanul hakim. Mbokk mi, doole yu bari yi ku ko dajale ci yaram, ala kulli xaalin inchaa allah Yàlla dina faj sa aaju ci zaahir, faj ko ci baatin, te doo jëndi ordonnance, kenn du la opéré, kenn du xotti sa biir, li ñuy wax intervention chirurgicale doo ko am. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog muy la am solo. Lii nag baax na ci médecin, baax na ci patient, baax na ci keneen ku dul médecin. Képp ko feebar, yëg feebar ci boppam mu jaaxal la, mbokk mi, dellul ci ayatul kursi yi, dellul ci laqad jaakum, dellul ci wasamaai wa taarix, waaye dellul ci Yaasin wal quraanul hakim, innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim. Gis nga mbokk mi, mag ñu jëkk ña day amuñu woon hôpital. Yàlla xam na ne amuñu woon hôpital, amuñu woon lu dul téere Yàlla bi, te ci lañ daan faju, ci lañ daan defee seen lépp. Lu leen jaaxal lu ne, ñi jël benn aaya faju ci, dem seen yoon. Te amuñu woon hôpital, te wéroon nañu, lépp Yàlla mayoon na leen ko, guddoon nañu fan, lépp lu ñu sumb Yàlla jàppale leen ci. Amoon nañu kàttan gu toll ni lu ñu bëgg a def def ko, fu ñu bëgg a dem dem fa, te duñ demee oto, duñu demee welo, duñ demee moto, seeni tànk rek. Mbokk mi, kon ndekete la woon démb ba léegi mi ngi fi. Secret yi Yàlla defoon ci alquran karim ba léegi mi ngi fi, dañul. Mbokk yi, nañ di am yaqiin ci li ñuy ñaan, nañ wóolu Yàlla te doyloo ko. Suñ ko wóoloo doyloo ko, sunuy aaju faju. Mbir maa ngoog, ñu ñëw ci ñaareel bi nga xam ne bi saa suñu ñëwee dañ koy fàttali askan wi, ndax jullit amul lu dul ñaari mbir bii: nga am sa wér gu yaram, waaye it njaboot gi la Yàlla dénk ñi dox ci say loxo. Soo sañoon duñu xiif, duñu mar, duñu sonn, duñu jaaxle. Fu ñu amee soxla nga faj ko, wala nga bokk boo ko mënta fajit, ala kulli xaal di nga ci def sa kéemtalaayil kattan. Ñu bàyyi ci xel. Mbokk mi, mi ngi noonu, ñu bamtuwaat ko. Lii daal ko ci topp, jàpp ci ba mu dëgër, doo ñàkk, doo jaaxle. Saa yoo jaaxle, intervention Yàlla ñëw. Yàlla nag buy intervenir du la wax kañ laay intervenir, naka laay intervenir, ci ban moment laay intervenir, ci ban temps laay intervenir. L'intervention de Dieu, kooku dañ ko bàyyi ak ci loxo rabbu samawati wal ardi. Kon mbokk yi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel, ndax ñun day amuñu dudul kitaaballahi wa huwa kanzul muminin, te mooy trésor jullit yi. Mbir maa ngi noonu, dañ ci bamtuwaat rek, jullit yi xam ko, bàyyi ci xel. Nit lu mu ñàkk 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 ñàkk, ak lu mu xat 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 xat, ak lu mu bari bari jafe-jafe wërsëg, su saxee ci lii ñuy bëgg a wax, dina gis ni moom ci boppam mooy jëkk sentir ni Yàlla nga koy xettali. Muy bismillahi arrahmani arrahim ci suratu Israa 69 ba 70. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Mbokk mi, mbir maa ngi noonu, nga di ko def ci adadu 777. Ak am solo, akay lu baax, ak a mën a ubbi xéewali doomu aadama. Li ci tënku nag, incha allah dinañ ci ñëw. Mooy bu njëkk bi nga xam ne moom ngay def bisu altine. Talaata nga jël beneen aaya bi ci topp ci ba tey ci Israa 79 ba 80, nga jël bismillahi arrahmani arrahim wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira ci surati Israa. Mbokk mi, kooku mooy aaya bi nga xam ne bi moo topp ci deuxième jour bi, muy talaata. Soo ñëwee ci àllarba, nga dellu ci suratu Naxli 79 ba 80, nga jël bismillahi arrahmani arrahim wallahu jaala lakum min buyutikum sakana wa jaala lakum min juludi al an'aami buyuta tastaxifuunaha yawma daanikum wa yawma iqamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan Wa mataan ila xiin, nga def ko 313. Mbokk mi, ñetteeli bis baa ngoog, muy àllarba. Alxames nga ñëw ba tey ci sóoratu Naxli 80 ba 81, nga jël bismillahi arrahmani arrahim: wallahu jaala lakum mimman xalaqa zilaala wa jaala lakum min aljibali aknaana wa jaala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu Allah nicmatahu alaykum laallakum tuslimuun. Mbokk mi, muy bis alxames, nga def ko ci 314, muy la am solo lool ci diggante ki nga xam ne kii huwa fi diqin shadidin wa huwa fi faqrin, alfaqru wa taasata wa taabu walmashaqatu min arrizq. Man tamassaka bi haulai al ayati al arbaati insha allahu satajidu fiha manfaatan azima fi xayaati al insan. Gis nga nit ki lu mu ñàkk ñàkk ñàkk, mënoo sax ci li, mbokk mi, te Yàlla du la xettali, ndax Yàlla moo ñu ne woon uduuni astajib lakum fa inni qaribun ujibu daawata daa iza daani. Kon mbokk mi, nañ ko woo. Moo ñu ne woo leen ma, li ma yor yéen laa ko dencal. Su ma leen ko doon jox, seen dund ba seen dund jeex, seeni dundi doom ba seeni dund doom jeex, seeni dund sët ba seeni dund sëtaati sët jeex. Li ma yor man Yàlla du mas a jeex, du yëngatu sax, waxuma la ak di jeex. Mu mel ni li Yàlla yor, boo koy seet, mbokk mi, dafay mel ni mbokk moo xam ne bii day ñëw fekk géej, mu jël benn potu ndaa tànq ci yóbbu këram. Kooku day, mbokk mi, defe nañ ne yëngalul dara ci géej gi. Kon mbir màngoog ñi xam ne Yàlla li mu yor di ko joxe du jeex te du mas a jeex. Te wa ala kulli xaal, rafetaay moobu ak grand chantier yu mag yooyu moom rabbu samawaati rek moo ko yor. Kon mbokk yi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel. Xam naa ne nag wa ala kulli xaal dañuy bàyyi léegi incha allah suñu journaliste bi mi ngi Marème Ndiaye, mu ñëw defal leen brève yi ci kanam tuuti, ñu àndaat ak yéen. Sëñ Njaga dina ñëwaat ci kanam tuuti, àndaat ak yéen ci laylatul xadr bi tey, nga xam ne wa ala kulli xaal mooy solo yu bés bi. Waaye dinañ ci ñëw incha allah ci kanam tuuti. Ñu bàyyi leen ak mi ngi Marème Ndiaye, suñu journaliste, mu ñëw ak yéen ci brève yi. Ñi door a dellu si ànd ak yéen ci seen émission Les Vertus du Coran incha allah. Di ñaan Yàlla balaa koor ge jeex ñu fas yéene ànd ak yéen jeexal ci suratu Yaasin. Lépp lu ciy njëriñ Yàlla jox ñu ko ci xéewal yi ci nekk yi, ñu taataan ko ànd ak yéen, muy seen cadeau buñ leen di dencal ci shahru ramadan al mubarak, ci weeru kooru tedd wi. Fas yéene askan yépp jëriñ ji, mbokk yi, ci kanam tuuti incha allah.
Dakar.
94.0.
Thiès.
102.5.
Kaolack.
93.9.
Ziguinchor.
92.0.
Mbacké.
98.4.
Matam.
95.0.
Sur Internet.
www.
Futurmedia au pluriel.
.net et sur Wallspace.
Canal 430.
RFM.
RFM.
La radio.
La radio.
Qui vous suit partout.
RFM.
Ak RFM, koor du sedd naam, waaye koor gu ànd ak i ngëneel.
يا حبيب رمضان رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم.
Radio Futurs Médias.
Mbokk yi, laqad ji'na marra thaniya fi barnaamijikum wa nahnu ala kulli xaal ma zilna kal aadati نتابع برنامجكم إن شاء الله في كل يوم الخميس، ونريد على كل حال أن نتبرك في هذه الليلة المباركة وهي ليلة القدر، ونسأل الله عز وجل خيرا فيها وفتحا كبيرا وقضاء حوائج الدنيوية والأخروية، وما ذلك على الله بعزيز. Mbokk yi, ñu ngi fas yéene ànd ak yéen nag di leen fàttali rek ala kulli xaal laylatul xadr al mubaraka, lépp luñ ci ñaan Yàlla ñu ko Yàlla defal, ak fu waay mën a ne ci àdduna di ci ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu bi jaahi nabil karim. Kon mbokk yi, dañuy dellu si ak yéen ci kal aadati fi kulli yawmil xamis ci seen émission, seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe, muy Yaasin wal Quraanul Hakim.
Ñaam rek ay yu yuñ ci fàttali, ndax mbokk yi dañ koy farataal di wax, te saa yu ñu ñëwee ñu bëgg ñu baamtu ci tuuti, ndax fàttali ñi nga xam ne ñi fàtte woon nañ ci dara, ak ñi nga xam ne ñi ñu ngi ko doon teewlu, ak ñi nga xam ne ñi am na lu leen ci rëcc, ñu bëgg ko dabu, ñu fàttali leen ci. Ala kulli xaal, ñu ngi toll woon ci salaamun qawlan min rabbin rahimin, muy ngëneelam, ndax ay ngëneelam dafa bari te du jeex. Wamtaazu al yawma ayyuha al mujrimun, fa la ñuy jëm si ak yéen. Alam ahadi ilaykum ya bani aadama an laa taabudu sheytaana innahu lakum aduwwun mubin. Dinañ ci ñëw léegi, waaye balaa ñuy sori ñi ñëw ci salaamun qawlan min rabbin rahimin. Dañ leen waxoon ne salaamun qawlan min rabbin rahim dañ koy tënk, ñu ngi ko tënk ci allahu ya salaam 999 bisu altine. Mbokk yi, ñu teewlu ko, bàyyi ci xel. Allahu ya salaam 999, bu dee ci wolof ñu ngi koy tënk ci 999, mooy 999. Muy bisu altine bi. Talaata bi nga jël allahu ya qahaaru 1111, ñu di ko wax ci wolof 1111. Bu dee talaata, àllarba nga jël allahu ya maliku 1222, 1222. Àllarba, alxames nga jël allahu ya rahim 1333, 1333. Kon mbokk yi, yoon bi gën ci yoon salaamun qawlan min rabbin rahima ngoog, muy la am solo. Te waxoon nañ leen ne xataa sa doom bi nga xam ne bi yaa ko jur, su la tàgg woon di dem guerre, nga bëgg ñaanal ko Yàlla, Yàlla mu dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm, na liggéey 12 212 ci salaamun qawlan min rabbin rahim. Yàlla dina ko sàmm, aar ko ba mu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Lii li muy tegtale muy qudratu hadihi al aya al karima al sharifa, doole ji salaamun qawlan min rabbin rahimin am. Ñu bàyyi ci xel ak leneen ak leneen, dinañ ci ñëw incha Allah. Ñu dellu si ci wamtaazu al yawma ayyuha al mujrimun alam ahadi ilaykum ya bani adam an laa taabudu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa na'buduni hada siratun mustaqim. Mbokk mi, kii nag mooy aaya bi nga xam ni boo koy farataal di jëfandikoo, seytaane du am ci yow yoon, du am ci yow bunt, du la jege, du la mënal dara ak foo mën a nekk ci àdduna. Ñu bàyyi ci xel, ñu di ko liggéey ci 607, adadu 607 ci aaya bi dafa am solo, ndax bari aana lu nit di dëng, seytaane ko dëngal. Bari aana lu nit di soxor, seytaane ko soxorlo. Bari aana it, mbokk mi, lu nit di bari naqar ci xolam, seytaane la. Bari aana lu nit di gaaw a mer, seytaane la. Bari aana lu nit di gaaw a gis boppam, seytaane la. Bari aana lu nit di gaaw a gedd ci dundam, seytaane la. Bari aana lu nit di dóor jabaram, seytaane la. Wala nga dóor sa doom ba gaañ ko, seytaane la. Wala nga wax ak sa waajur sax ba sa dënn tàng te du la gënal, yépp seytaane la. Kon seytaane moo nañ ko tënk, téye ko, jatan ko ba nga xam ne bi dootul am ci ñun kàttan, ñu féex moom sunu bopp balaa mu ñoo moom. Suñ ko deful, seytaane dinañu moom, di ñu doxloo, di ñu waxloo, di ñu gindi, di ñu tegloo, di ñu defloo, di ñu demloo, di ñu dikkiloo, te duñ ko sañ a bañ. Ñu yaakaar ne suñuy bopp la ñuy demee, fekk na demewuñu suñuy bopp. Ñu yaakaar ne suñuy xel la ñuy doxee, fekk na doxewuñu suñuy xel. Ñu yaakaar ne suñu bëgg-bëgg la ñuy demee, fekk na bëgg-bëggu seytaane la ñuy demee. Kon nañ ko tënk. Liñ koy tënkee, mbokk mi, moo nekk nii, muy wamtaazu al yawma ayyuhal mujrimun alam ahadi ilaykum ya bani aadama an laa taabudu sheytaan innahu lakum aduwwun mubin wa an abuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibilan kasira afala takunu taaqiluun. Muy li jara bàyyi xel lool, mbokk mi. Ñu ñëw ci deuxième bi nga xam ne bi moo ci topp. Kii nag, wala xat adalla minkum jibilan kasira afala takunu taaqiluun, aaya bu gàtt la boo xam ne bi lépp lu la réer nga bëgg mu feeñ, lépp lu la réer xamatoo fu mu ne, Nga jaaxle ci, moo xam sa kër la, moo xam ak fu mu mënti doon, te mu yitteel la lool, nga bëgg mu feeñ. Mbokk mi, toogal rek nga jublu penku, nga jël sa kurus, nga def 313 aaya bi muy walaxat adalla minkum jibillan kasira afala takunu taaqiluun. Su ngeen ko defee 313, incha allahu li leen réer dina feeñ. Ala kulli xaal, Yàlla dina la ko indil ba ci say tànk. Muy la am solo lool. Lii nag li muy tegtale, ndekete haadihi assuura alkarima alsharifa, ndekete saar bu tedd bi te am solo lool, njëriñi kese la. Muy seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe, Yaasin wal quraanul hakim. Mbokk mi, bu ñu jógee ci loolu, dañuy dellu si ci aaya bi ci tegu, ñu bàyyi ci xel, ndax dañ leen ko bëgg a defal cadeau boo xam ne bi incha allahu balaa weeru koor wi di jeex, ñu jeexale ko suratu Yaasin, dooru dugg ci yi nga xam ne yi ñoo ci topp. Muy seen cadeau bu leen seen xarit, seen soppe, seen kóllëre, seen mbokk, seen am di jàmm, al axukum Abdul Karim, di leen di defal ci shahru ramadan al mubarak, ci weeru koor wu tedd wi, di ko ànd ak yéen. Ñu fas yéene ko jeexalee suratu Yaasin ci balaa koor gi jeex incha allahu, ñu door a dugg ci yeneen yi ci topp. Mbokk mi, mi ngi noonu, ñu topp ci, ñu toftal ci haadihi jahannamu lati kuntum tuadun aslawha alyawma bima kuntum takfurun alyawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Gis nga, waxoon nañ ne lii mooy aaya bi nga xam ne bu kër bare jafe-jafe, xiiroo, ŋaayoo, kenn du juboo kenn te kenn xamul lu xew, kenn du mën a xool sa morom ci bët bu rafet te kenn xamul lu xew. Doom du juboo ak yaay, yaay du juboo ak doom, baay kazalika du juboo ak doom, waaye jabar du juboo ak jëkkëram, mag ak rakk ñu bokk ndey ak baay bokk benn kër te mënuñu juboo, ak leneen ak leneen. Ku am sa soxna, amaana ngeen di rombante guddeeg bëccëg te mënoo wax lu ngeen jote, moom it mënul wax lu ngeen jote. Kon ngeen gis ne mbir yi am na lu ci laxasu, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Li ci laxasu nag, suñu bëggee mu denc ci biir kër gi, Yàlla raxasal ñu ko ba mu set wicc, da ngeen di jaabante diggante buntu kër gi ak diggu kër gi, ngeen di jàng haadihi jahannamu lati kuntum tuadun aslawha al yawma bima kuntum takfuruun al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Muy la am solo ci nombre 444, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Muy la am solo, dañ leen koy baaxee, muy loo xam ne li wa ala kulli xaal, mbokk yi, dañ koy ñaan saa su ne bu ñu ñëwee ci waxtu wi, ñu fas yéene ko leeral. Muy lu am solo, lu jara bàyyi xel. Su ko defee, dañuy ñëw ci fi ñu toll woon, muy walaw nashaau la tamasna ala ayunin fastabaqu siraat fa annaa yubsiruun walaw nashaau la masaqnaahum ala makanatihim fama stataau almudiya wala yarjiun. Mu ci topp incha allahu, ñu fas yéene ci ànd ak yéen, ànd ci ak sunu xarit, sunu kóllëre yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu yi. Kon suñ ko defee, mbokk mi, bu njëkk bi dañ koy xaaj ci ñett, ñaari xaaj. Gis nga, weer dañ koy xaaj ci ñaari xaaj. Ci ñi nga xam ne ñi xam ne dañuy sax di ñaan seeni borom, dañuy xaaj 15 fan yi jëkk yi, nga def ci hazihi jahannamu lati kuntum tuadun aslawha al yawma ma kuntum takfurun al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun, ci 444. Yeneen 15 fan yi des yi mujj ci shahru mu, pour nga mën a am weer wu mat, ngay àggale ba tey it 444 ci walaw nashaau la tamasna ala ayunihim fastabaqu sirata fa anna yubsiruun walaw nashaau la masaqnaahum ala makanatihim fama stataau almudiya wala yarjiun. Muy 15 fan yu mujj yi, incha allah, kër goo ko def, mbokk mi, la fa nekkoon dana fa jóge, xel yi dellusiwaat, xol yi yërëmante seen biir, ndax ay mbokki kese bu ñu nekkee ci kër te mënuñu déggoo, mënuñu juboo, mënuñu yërëmante, am na lu xew. Mbokk mi, nañ ci bàyyi xel, muy la am solo. Kii nag mu lu jara bàyyi xel la, mbokk mi, liñ leen indil tey ci Yaasin wal Quraanul Hakim, Muy lu jara bàyyi xel lool, ñu indil leen ko ci bésu tey bi, muy la am solo lool, muy liñ leen di bëgg a waxal nii léegi, ñu bàyyi ci xel bu baax ndax solo gi mu am dafa bari. Muy wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalqi afalaa yaqiluun wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'aanun mubin. Gis nga nit ki su nekkee béréb, bëgg a jóge béréb jëm béréb, di ko ñaan Yàlla, béréb bi ma nekk Yàlla ma fi Yàlla jële, yóbbu ma béréb bu ko gën. Soo ko bëggee Yàlla defal la ko, ak foo mën a nekk ci àdduna, del farataal di liggéey ci 999. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalq afalaa yaqiluun wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'aanun mubin. Incha allahu Yàlla dina la seet, dina la seetal fa gën ci yow mu yóbbu la fa. Muy lu am solo. Beneen bi ci tegu, mbokk mi, dinañ ci bàyyiwaat xel mun li yundira man kaana xayyan wa yahiqal xawlu alal kaafiriin. Kooku moom ngay boole ak li ñu bëgg a wax ni muy lu jara bàyyi xel. Lii nag dafa am solo, jullit ñi xam ko. Door leen na ñëwoon nag ci li nga xam ne lii mooy dindi cet, làmmiñ, bët bu aay, bët bu ñaaw, ay ñaawteef yooyu te jullit ñi soxla ko lool. Cet ak làmmiñ bari ana luñ koy bar farataal di tudd. Bu waxtu wi xatu lool dinañ ci ñëw, waaye am nañ yaakaar ci ne waxtu wi xat na, ndekon dinañ ñeen ñëwal ci suratu Yaasin lii dindi cet, làmmiñ ak ya cee tegu yépp. Li ci baax nga xam ne boo ko defee amal yaqiin ne cat, làmmiñ, bët bu ñaaw, Yàlla dina la ci musal ala kulli xaal ci suratu Yaasin. Ñu bàyyi xel loolu ndax waxtu wi moo ñu xaw a dab, ñu ciy jéggal askan wi lool, di ñaan Yàlla incha allahu alxames bii di ñëw lépp lu ñu fi manquele incha allah bu ñëwee dinañ ko mottali ànd ceeg yéen. Ñu ciy jéggalu bu baax, xam naa ne askan wi waroon nañ leen ubbil téléphone yi, waaye xat-xataayu waxtu yi moo ñu jàpp. Ñu ngi koy jéggalu lool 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 bu baax incha allah, te fas yéene balaa weeru koor wi jeex ñu ànd ak seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe, ànd ak yéen mottali leen li des ci sóoratu Yaasin incha allah, mu doon kado buñ leen dencal ci shahru ramadan al mubarak. Askan wi jëriñu ci, jullit ñi jëriñu ci, ndax amuñu lu dul alquranul karim. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na fi shahru ramadan al mubarak ñu yàgg koo teewe, weeru shahr laylatul xadr yi nga xam ne moom la ñu teewe fekke ko, ñu yàgg fekk ay laylatul xadr yu baree bare bi jaahi nabil karim. Allahumma rabbi salli ya ilahi ala sayyidina Muhammad salatan taftax lana biha ilahi abwaab arrida wa taysir, wa tuxliqu anna biha abwaab alchar wa taasir, wa taqdi lana biha jamia alxawaij, wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal axira. Ya rabbi ya ilahi anta waliyuna wala tazaalu ilahi takunu waliyuna illa an tantahi alxayaatu, fa nicma almawla wa nicma annasir. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma rabbi salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
RFM,
Radio Futurs Médias,
94 FM,
Dakar.